Maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu, di baalu àq ñëpp aussi, di nuyu sama waajur yi, di leen ñaanal, di ñaanal sama waajur yi fi jóge, di nuyu samay njaboot, samay sœur, samay frère, samay jarbaat, di nuyu daal askanu Sénégal yëpp, rawatina ci nag waa Louga ak waa Ndande ak waa Kébémer ak waa Boqal. Donc comme ni nga ko waxee, làmb ji, aspect sportif bi, effectivement fête la woon te Sénégal gi yëpp xam nañ ni c'était une grande fête. Mu tombé fête de l'indépendance, mu amoon toutes les facettes de la culture sénégalaise, facettes yëpp, nit ñëpp kontaan, mu nekk bis bu rëy, nit ñi wuy si aussi. Mais ba nu demee ba ca cëppaandaw ga nag, comme li nu tuddee woon combat bu mag bi, ca man ma mujj ko tuddee un non combat, parce que du woon combat, kenn gisu fa woon bëre. D'ailleurs lu mel noonu maa ngi ciy invité sax CNG bi ko ñu xoolaat texte yi pour ñu seet ay yeneen dispositions yu ñuy jël ci kaawu combat yu terminé nii.
Lu ñu war a mën a changer ci règlement bi bu demee nii?
Bu demee nii, xam nga, jël ay dizaines de millions jox ko ay mbër ñuy def li ñu def dimanche. Bu yeboo sax am ci ku doon song ak ku ñàkkula song ak yooyu yëpp, mais li ñu def dimanche, man mënuma ko teg yëfu champion. Te loolu su amee, man li may proposer mooy que tey mbër yi ñu desee leen, par exemple ku ci ne 20 millions, jar nañu dagg 10 millions yi delloo promoteurs yi, 10 millions yi ci des CNG dagg ci ay sanctions pécuniaires am ci avertissement yeeg dégâts yi ñu def ci làmb ja, la ca des ñu jox leen ko. Parce que loolu mooy yoon, parce que mënoo toog ñu fay lay dizaine de millions nga def lu la neex, pare ñu jox la sa xaalis bépp nga dem. Man nag mënuma koo téye, parce que xaalis bi moom, bien avant may tëgg am bis bi jot, yóbbu naa ko CNG ba nu téye ko. Mais CNG ñoo war a def règlement boo xam ne pour sauver amateurs yi, sauver promoteurs yi, parce que loolu suñu ko defee mu wóor la ni am na façon comportement boo xam ne soo ko defee ci làmb da nga perte 10 millions wala 20 millions. Soo fay woon 50 millions mën ngaa perte, soo fay woon 100 millions mën ngaa perte presque 25 millions ci reliquat bi. Doo da nga bëri. Jël dana am, tricherie du am.
Mais est-ce que ci wàllu règlement bi grand ni war nañ ko gën a mën a organiser mu gën a am Pastef ba nga xam ni kenn du taxaw di seetaan, faaw songoo am, faaw dóorante am, ginnaaw bëre dóor la?
Loolu lépp war naa mën a nekk, parce que CNG bi ci boppam ñoom ñooy ñoom mu amee boobu liggéey. Kooku man promoteur rek la. CNG moo ma yilif, moo yilif mbër yi, moo yilif règle, moom mooy defar règlement yi, moo koy soppi.
Mais war nga ci am xalaat, parce que li nga doon promoteur justement war na tax.
Waaw.
Naka noonu itam conseiller nga ci CNG bi.
Waaw, mais xalaat bi ma ci am moo tax ma wax la proposition bi ma jëkk a wax ni dagg genn wàllu cachet bi.
Au-delà de dagg bi. Sur le plan purement sportif, lan lañ mën a war a organiser waatee combat yi?
Xam nga mbërum làmb moom xaalis rek la gëm, gëmul leneen. Purement sportif, soo ko mënoo ko ay suspension ak ay yooyu yëpp, xaalis bi la gëm. La Alioune Sarr daan wax, président Alioune Sarr. Loolu tax ñu indi woon fi ay dagg minute 10 000, parce que soo masaana tardé ñu ni minute 1000 francs, mën ngaa tardé 30 minutes muy 30. Muy 30
Mais waroo wax ni mbër yi xaalis la ñu gëm, yow miy tëgg itam xaalis nga bëgg.
Mais dama gëm xaalis, mais dama koy teg ci yoon. Waaw, xaalis laa gëm, ku gëmul xaalis amul. Yéen ñëpp xaalis ngeen gëm, ku gëmul xaalis amul.
Kon kay bu leen xas, yaa ngi liggéey seen kaw, yaa ngi liggéey seen kaw.
Non, man liggéeyu Non, man liggéeyuma ci ginnaaw kenn.
30 ans ngi ne yaa ngi liggéey ci kaw mbër yi.
Su fekkee ni coow rek nga bëgg foofu tey da nga ko am. Man liggéeyuma ci ginnaaw kenn, dama jël ay risques. Risques yi ma jëlit, ñu ko ñemee jël Sénégal bariwul. Su yomboon Sénégal
Dootuñ nangu nag ñu toll ba 2021 ngay waxi perte ak waxi.